Ndeysaan, waa APR, ku leen juróon yërëm leen. Waa APR, waa yéen bu leen yaakaar ne Ndeye Khady Ndiaye dafa def communication bu baaxul, ñu tax Ndeye Khady nankaan ni nga tax waxee baaxul communication bi, bu mu leen tax nag yéen waa APR ngeen yaakaar ne danañ leen may ngeen traversé Ndeye Khady Ndiaye lu toll ni tarfatal ay ni. Leer na ci seen bopp yi.
Naby
Ngay defa sa kanam gu ruy gi noonu paalu garangaal duul. Ku fi tudd Ndeye Khady ñu xoolal ñu tufaale la ay saaga ba nga tooy xet. Seen sar nekku ci suñu problème. Amoo leen jom. Su ngeen amoon jom di ngeen gën ci suñu problème. Ñun dañuy reyante waaye dañuy àndaat. Ñun amee woo ko daraja, amee woo ko garaat ba doo wàcc yoon bi ba ñun patriote duñ la delloosi à la raison lañ koy waxuuma. Ndeye Khady Ndiaye def na communication bu baaxul, taf nañ ko ne ko li nga def waroo ko woon dafa communication baaxul, wàññi wax ji. Ngeen di sibile la ngeen di sibile. Maa xëy naa seytaane wala na xet dolli. Ana seytaane fu mu dugg bay xaj bay xet dolli? Yéen waa APR ñu ñàkk jom ngeen. Su ngeen amoon ndaye jom di ngeen génn ci suñu problème. Nous les patriotes, ñun dañuy rayante mais dañuy àndaat. Taf Ndeye Khady wax ko liñ koy wax taxul ñu may leen ngeen traversé Ndeye Khady lu toll ni tarfatal ay ni. Ku fi manqué de respect Ndeye Khady ñu def loo xamante ne ba ba ngay dee doo ko fàtte. Taf sa ndey la ñuy def, yàq la loo mësul dégg ci àddina. Leer na ci seen bopp yi. Amoo leen jom yéen, problème bu ñu am ngeen dugg ci te du ngeen mujj lu du am ci gàcce. Ana lan moo fi xew? Da ngeen a gis ñu saaga Ndeye Khady Ndiaye wala ñu xas Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye génn na def communication bu baaxul, patriote yi taf ko ne ko Ndeye Khady Ndiaye waroo def communication bu baaxul. Ah, li nga wax ak Sonko waroo ko waxee, ni nga waxee patriote yi ak ni nga waxee Diomaye waroo ko waxee, loolu daa jar ngeen di jubilé. Ah, te ñàkk jom gi waa APR ñàkk jom, seen faux compte yu bari yi te alimenté wu leen ko, jëriñu leen. Yéen seen faux compte yi pour ñun la, te ñun ñu ngi liggéey suñu liggéey teg ko ci axe. Yéen seen faux compte yi liggéey leen seen parti gat ngeen ci liggéey lu dul di xaar patriote bu def faux pas ngeen jël ko dugg ci ay paasam. Li ma bloqué démb ba léegi xaw ma nu mu toll. Yéen a ñàkk jom. Ñun jotee wuñu Ndeye Khady Ndiaye de, dama leen ko waxal mu dugg seen bopp yi. Ñun bàyyiwuñ Ndeye Khady Ndiaye, bu ñu bàyyi sax ñun duñ ko bàyyi, xuloowuñ de. Ndeye Khady Ndiaye daa génn def communication bu baaxul.
Naby Vision.
Ñu taf ko ne ko waroo génn, waroo waxee nii, lii ak lii boo ko waxee léegi-léegi lan lay tontu. Ñun noonu la ñu suñ parti di dundee, ñun noonu lan mel de. Ñu suñ parti boo wàccee yoon bi dañ lay tegaat nday ci yoon bi, waaye duñ la bàyyi. Waaye waa APR yi nii lañ leen di bàyyi ñuy sibile, lan ngeen di sibile? Waaye yéen Ndeye Samba, ba kenn tudd fi Ndeye Khady Ndiaye wala nga wax ko dara sa kanam gu xonq gi nga xamante ne dara xeesal nga ba dereetal. May leen day nit ñi jàmm. Ñun am nañ droit wax Ndeye Khady lu ñu neex. Ndeye Khady am na droit wax ñu lu neex, waaye ku tudd Ndeye Khady ñu dugg fu ñu war te dugg, génn fu ñu war te génn. Yéen opposition bi ak APR, may wax am na benn APR si naan opposition bi ñëw leen, xar yaa ngi lekkante lekkante. Yow xamoo leen lekkante, yow da ngay gis lekkante. Di ngeen ne ñàkk jom, amoo leen jom, amoo lu ngeen di rus. Chaque jour ngeen dugg suñuy problème bi, histoire bi, problème bi yéen ciy mujjee jëlee gàcce. Ah, yow tey laa xam sax ñu naan seytaane xeet dolli. Ana seytaane fu mu dugg bay xeet bay dolli? Fii seytaane amu fi de. Suñu mbokk patriote bu ñu àndaloon di xeex xeex bi moo génn def déclaration boo xamante ne normalul, ñu sañ koo taf ne ko lii nga wax waroo ko woon wax, lii ni nga def waroo ko woon def. Loolu mooy seytaane xeet dolli. Ay waay, waa APR gëm leen Yàlla, ñun mënoo leen ñoo jaxase. Waa APR mun leen a respecté parce que li ko fondement jiitu na seen juddu nday yi ak seen juddu baay yi. Te Pastef ña fa nekk di xeex xaaruñ ci fayu nit. Pastef ña fa nekk di xeex fayu Yàlla lañ ciy séentu ngir gën a nday suñu problème. Ku fi tudd Ndeye Khady Ndiaye rek ñu taf sa nday wax looloo musul dégg ci àddina. Seen sar nekku ci, na ngeen génn ci jàmbur bi ba mu set wecc. Jotewul ak yéen dara, na ngeen bàyyi njàmbur. Yéen kay su ngeen ñemee samp leen. Yéen problème bu patriote yi am ngeen dugg ci te du ngeen ci mujj lu du jëlee si gàcce. Parce que ñun taf nañ Ndeye Khady Ndiaye wax ko li nga wax waroo ko woon a tax ngeen bëgg a jël Ndeye Khady Ndiaye di ko yaar Yàlla fi ku ko fi yaar Yàlla ñu yaar Yàlla sa nday. Leer na ci seen bopp, na ngeen bàyyi jàmbur tout tranquillement, ne moom moo leen gën. Caga yi ngeen doon. Yéen da ngeen di nit dara. Yéen Ndeye Khady Ndiaye ba taxawal dëgg jote dafa taxaw dëggal dëggal boppam. Yéen ngeen di ay caga APR, ngeen taxaw naa da ngeen am leen lu ngeen di wax Ndeye Khady Ndiaye. Ñun am nañ droit wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñu neex, ñun la.
Naby Vision.
Ndeye Khady Ndiaye am na droit wax ñu lu ko neex, moom la. Mais yéen bu ngeen ko waxee lu leen neex ñu taf seen nday wax leen loo xamante ne ba ngeen di dee du ngeen faat. Leer na ci seen bopp yi, na ngeen génn ci jàmbur bi. Doomeeraam yi ngeen doon.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ginnaaw bi ñu nuyoo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi ciy teg notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di ñëw rek di wax ci li nga xam ne mooy actualité diggante démb ak tey. Bokk na ci ku ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye, borom Sweet Beauté. Soxna Ndeye Khady Ndiaye La Lionne, soxna Ndeye Khady Ndiaye, boroom ngëm gi, soxna Ndeye Khady Ndiaye, jigéen ji nga xam ne jafe na lool ci jamono tollu nga am melokaan wi nga xam ne soxna Ndeye Khady Ndiaye am na ko. Ndax dañoo toom ci jamono yoo xam ne alal maanaam moo jiital ñu bari, te moom loolu fëkk ko. Li tax man loolu fëkk ko mooy ñëpp xam nañ fi mu jaar ba agsi fii tey, ak lépp loo xam ne rek mënoon na ko cee fekk, mu sacrifié wu pour dëgg rek ak xool ci digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala. Kon soxna Ndeye Khady, yaakaar naa sa fi nga jaar, maanaam obstacle yi nga xam ne jéggi nga ko ba jàll ko, yaakaar naa moo gën a metti fuuf li sa kanam. Kon yaakaar naa li nga dégg ci lu ñaaw, ci safaan, dootoo ko dégg te mukk ci àdduna. Te malgré loolu yépp jéggi nga ko, surmonté nga ko ba jàll ko. Kon nag yaakaar naa ay tontu commentaire wala waa APR di commentaire waru laa yëngal, ndax yow ba la yëngal jotee gësam nañ la fu ne te taxul ñu yëngal la. Kon dama lay baaxee rek, di la ñaan, di la laabee biir, fa nga tegoon sa tànk foofu la, bu ko fa teggi.
Naby Vision.
Mooy désintéressé wu, mosoo am benn soxla ci le président Ousmane Sonko wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dama lay ñaan rek, taxawaay boobu nga taxawoon mooy jël Yàlla teg sa kanam, moom nga xam ne mooy lépp, moo ne xam li ne ci xol yi, moo xam li nëbbu, moo xam li feeñ. Suñ boroom moom nga xam ne moo ne xadru bi naa dogal bi fu mu fi tàbbee rek, muy lu neex ak lu naqari, moom la. Te yow xam naa ne gëm nga loolu, ndax jëfe nga ko, nekkul rek looy wax, danga koo jëfe. Billaahi, ma lay ñaan, fi nga tegoon sa tànk bu ko fa teggi mukk ba àddunay tukki. Yow lañ war a fekk si, waaye waroo fekki kenn. Yow lañ war a fekk si, waaye yow waroo fekki kenn. Ndax bi fekkee jotee, wanteer sa bopp, jaay sa bopp tey ni ko ñii nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall di jëf-jëf yi, bu la neexoon bokk ci tey, Yàlla def na bokkoo ci. Ndax lan? Sa borom bi nga wàkkirlu ak yar biñ la yar, yar la ci diine, wéet gore, wéetaliku gore googu nga nekkoon. Man de maa ngi lay ñaan nga dellu fa, te bu la kenn yëngal, bu la kenn déranger. Waxuma la ak ñoo xam ne ñoom pare nañ ci àdduna, muy waa kër Macky Sall yi pare nañ ci àdduna, kon waratuñ laa yëngal yow ci àdduna. Kon focusal ca fa nga newoon, Ndeye Khady, continuer sa liggéey. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Liggéey bi nga newoon, continuer sa liggéey, doxal say natt, doxal say cosmétique, doxal say produits yi nga bëgg a jaay, comme ni ko sénégalais yépp di defee. Yow li nga war a wax wax nga ko, li nga war a def def nga ko. Sa taxawaay rafet na quoi, macha Allah. Waaw, man loolu rek laa lay wax, te maa ngi lay ñaanal Yàlla musal la ci cat, musal la ci seytaane, musal la. Ndax man damaa jàpp yow li nga dund ci àdduna ci métit dafa war a jeex quoi, te yaakaar naa jeex na.
Naby Vision.
Bu jeexul rek ci yow la nag, yow yaa ko mën a jeexal mu jeex, te yaakaar naa di nga ko jeexal. Li nga des ci àdduna nga dund ko àjjana daal, soxna Ndeye Khady, tawféex.